Di ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu Ibrahima
Waa Yëmbal ñu ngi leen ziar bu bëri.
Bamba, Yëmbal ñaata quartier la?
Pouye bi doon ñëw. Lii moom mi ngi 52 quartiers fi mu toll nii.
52 mënoo ko fee lim moom.
Mais ñoom ñëpp dégg na seen tur.
Waa ñëpp dégg nañ seen tur.
Surtout di nuyu aussi waa ASECNA bu baax a baax.
Très bien. Waa Yëmbal yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Waaw, di wax ne nañ bàyyi xel li nga xamante aussi mooy terrain ASECNA yi bu baax a baax.
Waa Yëmbal ñu ngi leen di ziar.
Voilà.
Su ma tuddee Yëmbal nag, sama xel day dem ci sama tailleur bi.
Di ziar gaa yëpp, voilà. Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar bu wér a wér.
Waaw, dafa xew de.
Macha Allah. Alors Abdou, ñu ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Temps yi da ngay sañse de. Temps yi da ngay sañse, macha Allah.
Ah, ci la bokk. Ma ne ko si la bokk.
Très joli.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen nuyu. Di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ziar bu baax. Ndeysaan.
Di nuyu waa Touba, sëñ Modou Rokhaya.
Macha Allah.
Di doom ci sëñ Muntaxa. Di sama wëllëre, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waa Touba yëpp. Di ubbee nuyoo bi nag ASC Alaaji Lamine Gueye bii nga xam ne coow kese la. Moom kaa bu ne mu ngi ko fiy traité.
Sa yoon newu ci de, sa yoon newu ci de.
Mais coowu Pikine ba léegi indiwu ko fi.
Bu ko fi andi. Déedéet, lu ma la bàyyi nga wax de, lu ma la
Coow li bëri, coow li bëri na fa de.
Mais wax na dëgg, comme
bàyyi nga wax de.
Ay,
cas bi ñu fi traité kay, traité ko rek.
Coow li lijjanti nañ ko suñu biir, sa yoon newu ci, bu ko
coow li bëri na fa de.
Wuy ma, wuy ma, comme cas bi dañ koy traité.
andi fii. Ah
Am na ngeen coow li bëri na
Yow wuy ma,
waaw, coow li
Pikine de.
duggal si cas bi, Abdou.
bari na, mais
Ngeen duggal si cas bi.
Maa ngi nuyoo de.
comment français lu muy wax, le linge sale
Dama waaye rek
C'est la famille.
C'est la famille.
on l'a lavé, voilà,
dama cee bokk. Ci laa ko bokk.
Mais si la bokk, si famille bi la bokk di.
sa yoon newu ci.
Ci laa bokk te bi nga koy laafee yëgaloo ma ko.
Non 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 non, fi mu ne nii daal, Abdou, demal feneen rek, foofu moom du baax.
Muy coow loo xam ne comme ay dig am na ci yoon ak ay cybersécurité.
Ah.
Day ba ah
Daa mel ni
Loolu
dig cybersécurité am na ci yoon de.
président bëggu ko de.
ah, loolu yëpp c'est nous dans nous, mais seen
Ay convocation dem ak ñëw am na ci yoon.
Non non, mais loolu da nga ko war a leeral, da nga ko war a leeral.
lu ñu leeral.
Munoo maa génn Pikine, Alaaji Lamine. Donte supporter Jaraaf laa, mais munoo maa génn Pikine.
Abdou Nguer, bàyyi suñu équipe bi, seen new ci.
Wuyu ma, waaw, wuyu ma.
Nuyool te dem, ñu dem ci sujet yi.
Waaw, wuyu ma,
Fii moom dama fiy taxaw.
Pikine du sujet de,
si njaboot gi nga bokk. Taxaw fa de.
Fii fi laay taxaw de.
Taxawal foofu de.
Pikine du sujet.
Alaaji Lamine, fii lañ nar a
Non
Taxawal foofu de.
fanaan ma ak yow de.
ah déet,
Mais nga ne ay dig, ay dig nga wax.
Ah waaw, moom xam na li may wax.
ma ne
Non mais loolu c'est grave.
Bamba, yow itam de doo wekki da ngay daaj yow.
Non mais loolu c'est grave. Ay dig ay mais loolu c'est grave.
Léegi xam nga dafa am lu xew.
Ay diggu si amee, c'est grave.
lii bokkul ak sa kii de.
Alaaji Lamine, il faut ñu sérieux. Xaaral, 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 il faut xoolal.
Non
Mais yow la ma tax nga bañ mu wax si.
Dafa Bamba, xaaral ma ñëw rek.
non non non, na bàyyi bu ma fi nekkul mu wax ci.
Dafa am, daa am loo xam ne.
Déedéet, déedéet,
Déedéet, mun ta ne xalaatuma ko.
Non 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 non
Sa kanam laa koy wax.
tegal ko kaaw jàmbur yi.
non, par éthique je ne le permettrai pas, c'est par éthique.
Dinaa ko wax de.
Non non non, moom nag bu fekkee nekk moo fi nag, lu
Wuyu ma saa gaz. Mais
Man mu dëgër bopp
mu wax moom la
yow xam nga lu muy wax.
mi.
engagé, mais non, attends,
Mais yow xam nga lu mu bëgg a wax di.
Man mu dëgër bopp mi.
non non non, jarul muy loolu, du sujet bi,
Waaw.
Non, du sujet, man maay nuyoo.
Léegi alerté, léegi alerté, léegi
espace.
Man maay lii ci sama nuyoo la bokk.
alerté, léegi bàyyi ko mu alerté. Waaw, day alerté rek, non, day alerté rek.
Ci sama nuyoo ni may jéebaane yëpp ci damaa am 2 minutes yoo xam ne 2 minutes de jéebaane la.
Waaw.
Te yow li ma lay wax ça dafa arrangé ASC bi, parce que coow yooyu bu amee des ko war a teg ci pénc bi. Pikine gépp xam ne lii ay lobby moo ne ci ginnaaw boo yii di attaqué nit ñi ba ci dem police ak gendarmerie. Alaaji Lamine, yow tamit. Pikine laa dëkk.
Mais loolu dañ ko war a leeral, mais loolu dañ ko war a leeral.
Pikine laa dëkk. Pikine dara mënu fa ump. Parce que au moins sax Malick Sarr quelqu'un la boo xam ne ci ASC bi lu ma soxla xam wax ma ko, te am na loo xam ne du privé. Mbir nag bu demee ba àgg ci loxoy police ak gendarmerie, Alaaji Lamine, du privé, parce que boo yi dañ leen a taxé ne yéen a lekk xaalis bi.
Si.
Ngeen porté leen plainte, problème bi jóg. Faaw boo yi xam ne ñoom ci erreur lañ leen dugal. Te man xam naa ne ñi leen jox information yi di leen wax loo ñoo leen dugal ci erreur. Ñoom reconnaître nañ ko bay jéggalu pour mu bañ leen a dalate, pour ñeen ba lañ koo def. Faaw ñu teg ko ci pénc mii. Fii mooy seen TV. Fii problème bu ñu fi weer mu weeru. May ma rek ma ñëw. Gis nga problème mu subvention la bu dugg ci ASC bi.
Mais fekk du baa ngi tribunal.
Boo yi ne dirigeant yee ko lekk. Dirigeant yi porté leen plainte, ñuy dem ak a ñëw. Faaw ñi xam ne si ñoo nekk ci ginnaaw booy yi xam ne ñun comprendre nañ, parce que dañuy gëstu, am nañ ay xarit fépp. Munoo jël ay dor goru jàmbur naan leen yéen a lekk xaalis bi, te alors que ñi ngay wax ñoo lekk xaalis bi, li leen ASC bi ameel mat na ñaar subvention yooyu fi ñëw. Yi may wax xam nga ko, 50 millions yi tax ñuy rey seen bopp.
Nga koy waxal rek, kay bu ma ci dugal
Dirigeant yi. Waaw, bàyyi ma ñëw rek.
Mais yow bëgg Bamba
yow, waxal sa
Xaaral,
dossier bi
wax rek,
xaaral, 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 xaaral.
tribunal.
50 millions yooyu tax booy yi di rey seen bopp di ngar-ngare ay nit nekk seen suuf
waxal waxal waxal.
Waaw.
ngir problème mu affaire pour récupération ASC bi. Mais ñooñu ñuy taxé ne ñoo yore xaalis bi, ku ci nekk li la bu dee Mamadou Gueye rek ASC bi amel na ko 45 millions. 50 millions boo ci fayee 45 millions, ñaata mooy des?
5 millions.
Bu dee Modou Fall, Modou Fall c'est mon ami. Bu dee Modou Fall rek, parce que amel nañ ko 17 millions. Kon 50 yi jeex na, boo ko fayee jeex na.
Ba am lépp dage ba am lépp.
Xaaral rek, xam nga jeex na. Kii nii ñuy wax ne Thiam 15 millions. Xam nga léegi maanaam 50 millions yi moom jeex na ba am bor bu ci teguwaat. Léegi xale yi faaw ñu comprendre ne ñii ngeen di wax ñoo lekk xaalis bi.
Ba am bor bu si nekk, waaw.
ASC bi li mu leen amel bu leen ko fayoon ASC bi dem fayit. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoo ko wax. Kon il faut que booy yi indi seen bopp, ñi ci seen ginnaaw nañ leen wax dëgg gi, ñi leen di ruux ñuy dem di fanaani nu mu tëdd sax digg ak di fanaani section de recherche ak yooyu, ñi leen koy defloo ña nga tëdd seen kër di noos. Te buñ demee ba récupérer ASC bi, privilège yi am boo yooyu duñ ko yëg. Bu rombee fëggi asiko ak dagg billet may leen billet duñ ko yëg. Il faut Alaaji Lamine lii Pikine gépp di ko dégg xam ko, xam ne ñi nekk ci ginnaaw booy yi ñuy attaqué nit ñi Ci ay tappale lañ ne.
Mais dossier baa ngi tribunal instant bi.
Te yow yoon bii nga jël soo ko continuer chaque jour ñu sosal leen.
Dem.
Te yow kilifa nga ci ASC bi.
Déedéet la.
Li may wax nag Modou Fall nga koy
Yow ma yaa
Ban ASC la?
seetaan ni en direct, dégg na li may wax.
ngi
Waaw kay demal.
AS Pikine.
Yaa ngi dugal président la ngeen nag.
AS Pikine la. Coowul lobby yii mooy yàq ASC yu bari parce que ay nit ñooy jóg.
Kuy dund kuy dund moom doo bañ ñu sosal la.
Ah waaw, mais
Kuy dund.
Mais loolu foofu laa bëgg a waxee sax, foofu laa bëgg a waxee.
si buñ la sosalee da nga koy weddi. Sëñ Seex nee na sëñ Seex nee na buñ la sosalee soo weddiwul yaa ko dëggal.
Mais ngeer nag, mais ngeer nang, mais ngeer nang, mais ngeer
Très bien.
Nga
dossier bi ngi tribunal.
Merci beaucoup Nguer.
naan nañ koy laaw suñu biiram.
Mais ngeer dossier bi ngi tribunal.
Non, booy baal nañ leen ñenn
Jaajëf.
Ah ok.
ñi parce que retiré yenn plainte yi pour ñu bañ a duggaat ci erreur boobu faaw lii leer. Mais bu ngeen ne dañ koy fóot suñu biir, ñëpp dañ naan yéen a door xaalis bi fekk jëlu leen ci dara. Waaw tamit
Waaye foog mu leer, mais waxante
Très
nañ waxante dëgg.
dëgg.
bien, merci beaucoup.
Lii kese la woon naa ne naa ko jàllale pour booy yi di ma dégg xam ne ñii seen ginnaaw di leen ruux.
Waaw. Clarification foog muy leer.
Mamadou Gueye xam nga soxlawul xaalisu Pikine, Modou Fall soxlawul xaalisu Pikine, Thiam mi soxlawu ko, Alaaji Lamine mi soxlawu ko, ndax Pikine ñaay la tuddoon. Yow xam nga ne ñaay la tuddoon, yéen a fexe ba indi def ko AS Pikine. Kon booy yi dañu leen a war a waxal seen bopp. Wasalaam.
Léegi.
Très bien.
Kàddu gi jeex na.
Maa ngi koy nuyu Ibrahima, maa ngi lay ziar yow itam bu wér a wér.
Waaw, léegi balaa muy jàll, xam nga man par éthique du ma toog fii man di régler suma problème. Man loolu jomm naa ko.
Waaye réglé naa la ko, léegi jeex na.
Non, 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 bëgguma woon sax nga def ko fu ma toogee.
Ah, bu yeboo de fii
Parce que li nga wax
Non mais.
fii.
yow, li nga wax ni sax à la limite xamoo ci dara. Man maa yor communication Pikine te déggoo ma toog fii wax waxi Pikine.
Waaw, mais li ma wax nii munoo koo dindi de, munoo koo dindi de.
Comprendre nga li ma la, je me sers pas.
Bu dul dëgg rek nee ma du dëgg, Alaaji Lamine.
Non, je veux dire man li ma lay expliquer, il faut nga dëgg.
Ah
Abdou moom moo yor communication AS
waa
Man maa yor
Pikine.
léegi li ma wax bu dul
communication Pikine,
Yow da ngaa joxe,
dëgg nee ma du dëgg.
mais dama ne la, moi je me sers pas des plateaux
xaaral xaaral, da ngaa jox sa xaalis te moom mënut a xaaral xaaral Lamine,
Waaw kay,
pour régler ay problèmes.
moom mënut a toog fii di def procès, moom mënut a toog fii di def procès Pikine.
Ça je le fais pas.
waaw
Par éthique je le fais pas.
Donc am na loo xam ne du ko def éthique ak déontologie may ko.
waaw, mais bu dul dëgg rek wax ma du dëgg, Alaaji Lamine.
Nee na yow sa wax rek pare nga si, donc
Très bien. Non, instant bi
Waaw kay, kon baax na.
boo ko wax loolu dëgg la wala du dëgg.
mooy loolu. Voilà, ñu.
Yow kay comme alerte naa la, fexe nga ba wax. Man daal xam nga lu ma ci amaloon solo.
Waaw.
Bu dee ñun ñëpp Pikine lañ bëgg. Te ñun du tëj xale, déedéet, ñooñu suñuy jarbaat la, ñoom suñuy doom ak suñuy du loolu.
Waaw,
Peut-être que def nañ erreur, am na nu mu demee, yegg nañ foofu, mais retrouver nañu, c'est ça l'essentiel.
mais lii bu leeroon seen bopp départ duñ dem, duñ fa dem.
Suñuy adversaire xam nga ñan?
Man Lamine nee
Suñuy adversaire ñoom Jaraaf la ak
Très bien,
bàyyi.
ñoom
Ah jaraaf man
merci président.
Géejawaay ak ñooñu. Waaw, ñun la contre ñooñu.
moom ñun ñoo ngi fi moom.
Ibrahima, nuyu naa la. Maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Ñun jaraaf moom ñoo ngi fi, gone duñu yàpp.
Waaw, yéenay suñuy adversaire.
Mais finalement waxloo nga président te bëggul woon wax.
Non, non, non.
Wax loo naa ko, jeex na.
Abdou Nguer ah.
Lii daal moo war di leer.
Très bien, maa ngi koy ziar bu wér a
Waaw kay,
Xamoon naa ne ba mu ñëwee ñii xam gii dina ci wax.
wér Ibrahima.
loo neex wax ma ko.
Abdou wax nga dunq nag.
Ah, xamoon naa ne ba mu ñëwee ba
Foog ma rokkos la ko.
Saa bu mu ñëwee la xamante ne sama ba mu ñëwee.
Maa ngi lay ziar soxna Fatima. Di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix. Tardé wu ma nag, damaa nekkoon ci biti di ratatate rek. Seede bu woon ma ba sonn mëta far ma dem ba yéeg dajeeg ne Aïcha ma bloqué waat ko foofu. Xaw a dóorante ak Mohamed Diop tuuti, ñu xaw a dóorante. Xaw nañoo sax xaw a atti tuuti rek. Waaw, waaye léegi xaw na normal ndax contentieux bi Lamine di rek Abdou Nguer man moom laa doon réglé ci suuf. Mohamed Diop laay waxal nag, borom ñaari soxna yi. Waaw, borom xaw ma grande gueule par samedi xaw ma. Waaw, donc na yem daal, na réglé. Man
yow ci kaw nekk yow it.
Ñoom ñaar ñoo far, moom Mohamed ñoo far.
célibataire la Mohamed Lamine Mohamed Diop laay waxal de. Man célibataire laa, dara topp ma.
Yéen ñaar a far.
Waaw.
Dara warum te moom ñaari soxna la yor, fu ma ko dóor bu dara manqué ci ay cëram, ñaari soxna ma may porte plainte te na ma moytu.
Waaw.
Man amul kenn ku may laaj ko dul sama yaay. Donc maa ngi koy ziar bu baax Mohamed Diop, defe naa la nag. Waaw, maa ngi lay ziar soxna sëñ Modou Lamine.
Ay ziar bu baax.
Yàlla defal la tawfeex ak wér. Waaw, yaay chargé groupe bi nag te li nga wax c'est normal. Waaw, Abdou Nguer moom ay bagages yi boppam la yor. Dama koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex gudd fan ak wér. Man loolu rek laa koy ñaanal, di ko ziar bu.